Ndax chagrin d'amour.
Ndax chagrin d'amour.
Dafa metti.
Daa ñaani yoon ñu kii ko.
Boobu dafa diis nag, Asma.
Boobu ngandum maamu chagrin la.
Non, boobu dafa metti parce que da ngay jël sa xol teg ko ci kenn, yaakaar nag kii boo ko ñaanee war nañ la ko war a mën a may, nga dem ñu daal di lay delloo sa ay bagage. Loolu dafa daal di metti ci xol. Muy jigéen boo xamante ne aussi moom tamit dafay toog di xaar demande en mariage, mu toog ba ci biir dégg ne waa ji takk na keneen wala waa ji dem na. Loolu aussi dafay metti ci xol, moo tax boo ko dundulee rek mënoo ko xam. Am nañu ci bëri seen tristesse fa lañ koy jëlee, duñu gaaw a retrouver waat bonheur bi. Mais juste rek dañ leen di jàppale, waxaat quelques conseils, parce que nekk nañ li nga situation bi nga xamante ne ñu koy dund bëri nañu actuellement, parce que warante bi bëri na. Asma, koo teg sa yaakaar rek mu daal di lay war ci wàllu mbëggeel, loolu aussi daf fee war a jeex. Am na ñoo xamante ne bu ñu amee chagrin d'amour dañuy mer fu ñu toll, ñii dañuy triste, ñii dañuy regretter. Donc sentiment de colère bi ngay am noonu, parce que danga naan man lu ma def ba mu bàyyi ma, wala lu ma def ba tax na sama mbëggeel daal di fi yem. Donc loolu dafay daal di metti, da ngay am sentiment boo xamante ne da ngay nostalgique tout le temps, da ngay xalaat li nga xamante ne daan ngeen ko woon def. Bu fekkee fi ngeen doon ànd di dem foo yi ngeen doon foo, yéen a ngi dem resto, yéen a ngi doxantu, yéen a ngi dox mbokk, yéen a ngi def yenn loisirs yi. Donc loolu daf lay manqué ba tax na lu bëri dafay arrêté ci sa vie. Donc manque d'espoir bi ngay am daf lay jural aussi lu bëree bëri. Donc il faut que ñuy am benn sentiment d'acceptation. Faut que ñuy xam ne que ne ñun lii daf ñoo dal et ça peut arriver à tout le monde, parce que c'est pas parce que da nga bëgganteeg nit ki rek ne mbëggeel boobu dafa war a intact. Mbëggeel bi waru la ruus benn yoon. Am na ñoo xamante ne dinañ dem ba ci biir daal di gis leneen, daal di rompre seen relation. Loolu dafay metti ci ku góor ak ci ku jigéen, mag ak ndaw, ñëpp dañ koy dund, mère yeeg paa yeeg ñëpp dañ koy dund, parce que gis nañ ne que ne trahison fu ne lay jógee. Donc loolu mu nekk sentiment boo xamante ne tout le temps bu la dalee da ngay sonn, da ngay jaaxle. Asma, am na ñoo xamante ne fu ñu toog dañuy ñàkk. Ndax lan? Seen xol mooy jeex. Am na ci góor ñoo xamante ne foo leen fekk ñu ngi gañ ñi wala ñu ngi jooy, foo leen fekk.
Ndeysaan. Bigi de bigi.
Nga jooy ñaaw.
Benn acteur américain la, je crois. Donc lii bu la dalee dafay metti ci xol, Asma, nga bëgg nit ki teg ko sa yaakaar, nga dem ba ci biir am ma benn problème bu ndaw boo xamante ne dafay tax kenn ku ci nekk jël yoonam, ngeen yàq li ngeen construire woon yéen ñëpp. Bu fekkee ngeen def un an, un an yi dund ngeen ko ci bonheur. Bu fekkee ngeen def 2 ans, 3 ans, am na ñoo xam dañuy toog ba 5 ans, am ñoo xamante ne dañuy génn 8 ans, Asma, duñu sëy, ba tax na foofu lay jaare yam. Donc loolu dafay metti pour que nit ki mu accepter que ne lii jeex na. Donc il faut que tout le temps yow ngay xalaat sa bopp. Am na ñoo xam ne, Asma, boo leen bàyyee dara du leen saf, ndax dañ naan man gënoo ma. Donc ñooñu dañuy nee nañ dañuy fier wala dañoo gëm seen bopp ba mu ëpp. Donc ñooñu mën nañ ci génn rapidement, parce que soxna kooku day am fulla, danaan man comme ku góor ki moo ma xool bàyyi ma, wala góor bi moom itam mu ne comme ku jigéen ki moo ma xool bàyyi ma, war naa mën a am neneen nu ma doxalee, man itamit mën naa dem wuti ku ko gën. Donc yow facilement doo am, da nga ciy génn, parce que doo am chagrin d'amour. Yaa ngi xeex ak sa xol, n'empêche di nga am lu la metti, mais di nga xeex ak sa xol. Mais am na ñu nga xamante ne dañoo faible, ay joli cœur lañ. Seen xol yi collé nañ ko, collé waat ko, collé ba amatuñu fu ñu collé, Asma, ndax chaque jour mu am benn fissure boo xamante ne moom moo ci nekk. Donc loolu aussi war nañ ci mën a bàyyi xel. Donc il faut que ñuy accepter li nga xamante ne moom moo ñuy arrivé, quel que soit alpha, ñuy nangu xam ne lii moom moo amoon, léegi amatul, damay dem xooli ji leneen. Aussi ñuy jéem a comprendre le pourquoi, ndax bu fekkente ne da nga nekk ci relation, relation bi jeex, jéem a toujours nga xam lan moo tax. Bu fekkente ne da nga naqari deret, yow jigéen bi nga xam ne da nga naqari deret te boo ko wàññiwul keneen bu ñëwaatee tam dala fay bàyyi. Bu fekkente ne góor bi tamit moom itamit dafa am nen dafa violent, moom itamit bu ko bàyyiwul bu amee keneen da koy bàyyi. Donc toujours il faut qu'on se remette en question tout le temps, di xool lan, qu'est-ce qui ne va pas, xool li nga xamante ne moom mooy luy ñuul ci sow bi, ñu daal di koy seppi ndànk. Donc chagrin d'amour nag dafa nekk li nga xamante ne moom mun nañ ko wax comme genre deuil la, parce que bu fekkente ne da nga tëj benn porte pour ubbi beneen, il faut que nga jox sa bopp temps pour nga réfléchir, parce que sa xol bi moom nga war a jël nettoyer waat ko ba mu set wecc, dindi impureté yi, gome waat ko, Asma, pour nga mën a dundaat, parce que dafay métti.
Mais ma li ma bëgg ñëw mooy lan moo indi chagrin d'amour. En fait yaakaar bu tas la. Loolu moo tax peut-être moment nit ki balaa mu ci génn. Et oui, ah, je parle en connaissance de cause surtout parce que voilà, tey jii da ngay gis koo xamante ni day fay ànd ak yow, soxna Fall. Jigéen amul lu dul yaakaar. Te nag góor amul lu dul kàddu maman. Boo ñëwee naan nit ki waaw man de kat, ñoom ñëpp loolu la ñuy labatee. Je vous préviens les filles, les hommes eux tous bu ñu lay labat, pour ne pas dire doxaan, dañuy naan takk jabar moo ma tax a jóg. Mais ki ci def la dëgg Am leen fulla bu mu passé 3 mois nañ miinante ci biir sëy ba. C'est-à-dire maman, tey jii nii da ngay gis koo xamante ni dafay xaarloo nit naan la attends-moi, dinaa la takk, dina nga bëgg, parce que jigéen nag boo ko miinalee sa bopp mu bëgg la. Mu lay bëgg di def xolol kent lay kattanam ngir yow nga gën say maas, nga dal, nga xëy suba suba, soit nga koy indil doo ko lett, doo ko firi, mbaa nga xëy suba takk keneen. Nga gis kooku mu perte temps. Tout comme dans le sens inverse, góor goo xamante ni dafay investir ba fayal la jàng, nga dem ba ci biir xeeb ko ndax diplôme xëy na naam yi nga am, ne xaaral ma gis ci leneen wala seeti leneen. Kooku tamit dafay nekk ak désespoir boo xamante ni loolu moom la Ivoirien di naan goumin goumin, dafay métti génne. Il faut justement aller aussi voir un psychologue qui va te justement rebooster ta confiance en soi, wala ngay julli rek di ñaan Yàlla mu kàttanal la.
Waaw, c'est vrai, c'est que man sax Roxay mi ngi wax sànq de lu tax ma ree, parce que moom vraiment affaire yi dafa xaw kéemaane, parce que man je me dis que chagrin d'amour, nit ki waru ko sax am.
Dëgg la maman, maa la gëm.
Waaw, waru ko sax am. Gis nga àdduna bi dafa jeex ba pare, te loo ubbil bunt rek mu xacci. Nit ki da nga koy bëgg mu bëgg la. Du dëgg? Mënoo jël sa xol yépp nag jox ko. Parce que nit ki toujours am na loo xam ne war na ko gardel boppam.
Déedéet.
Waaye se donner à fond, peut-être génération bi la noonu, xam nga noonu ngeen koy dundee. Moo tax chagrin di leen yomb. Waaye chagrin moom, wax dëgg Yàlla, deegu gaaw gii ak jafe-jafe àdduna yi, stress bi tout, warul sax am place. Nit ki moom boo ànd ak moom, bu fekkee ne daal Yàlla moo yemale seen ànd fii, yemale ko fa.
Na rafet.
Tourne la page et on avance. Na rafet boo leen dajee soxna.
Mais maman, Adja, li nga wax lu am la, mais nit ñi ñoo yabul.
Ah.
Am na ñoo xamante ni si yow ni nga koy comprendre ak ni nga ko mënee muñee, man duma ko mënee noonu, parce que chagrin mën na am ci ki ko manifesté ak ki ko manifesté wul. Am na ñoo xam ne li leen naqari mbindeef du ko xam. Am na ñoo xam ne lu leen naqari mu feeñ ci seen jëf, feeñ ci seen kanam, feeñ ci seen kàddu, feeñ ci seen lépp. Man dama jàpp ni ànd complémentarité la. Da nga ñëw wax ma, ma wax delloo la. Ma gëm li nga wax, ma war a jàpp li nga wax, ñu war ko boole ñun ñaar yëpp jëfee. Su fekkee ne dem na ba mënatul am, dañ koy waxtaane rek, ku ne dem. Mais li ci am leneen li trahison lay doon, parce que da ngay ànd ak nit mu xëy suba dem takki jabar wala mu dem ami jëkkër ne dañ maa maye wala dañ maa takkal.
Ku ne def.
Loolu moom ak wor lañ ko mën a tuddee. Da ci am ci lu bari ci suñu société sénégalaise bi, waaye li ci am solo rek mooy nit dafa am loo bokk ak nit ki, am loo xam ne yaa ko moom.
Dëgg la.
Tout à fait.
Nit du doo joxe lépp. Day am loo xam ne yaa koy dencal sa bopp.
Voilà.
Loolu tam day ñëwaat kat yi ci nit ñi yamuñu. Am na ñoo xam ne bu ñu bëggee dañuy yaakaar ne bu ñu wanewul seenu mbëggeel à leur façon, à leur manière, nit ki du jàpp ni bëgg na leen.
Tout à fait.
Am ñoo xam ne mën nañ la bëgg bay dee, mais duñ la wan à 100% que ni dañ la bëgg, te teewul lañ war a def dinañ ko def, ci nit ñi lay doon.
Tout à fait.
Mais dafay jot nag ñu am réticence ci relation yi, comme lu ne am na ci réew mi, te nit ñi am nañu fit mën noo wor, te maanduwuñ tamit ci ñu bari. Nga am nooy doxalee ngir mbetteel bañ laa am ngay am ay sacré d'amour tamit.
Dëgg la.
C'est que même bu la dalee sax, Asma, nga war a xam lan moo waral loolu ba pare, bañ a wax toujours rek tu m'as trahi, on m'a trahi.
Xale góor yi régi.
Lu ci bëri loolu la ñuy wax, dafa ma trahi, dafa ma lu tax mu trahir la. Tu te remets en question pour lu nu mel bañ laa dal ëllëg.
Justement góor ñi faw ma càmbar seenay wax bu dee jëmm ji waaw dikkul, faw ma mel ni ku yore tani ji rek di leen tani di leen waxal.
I
Kon nag ñoom nee nañu bu fekkee ni da nga bëgg te wone woo ko amul benn njëriñ. Bàyyante lu tax chagrin d'amour yi di métti itam yàqante gi la. Da ngay gis koo xamante ni muy ku góor di côté ku jigéen ki day yàq moromam, alors que mbir mën na dem ba ci biir mu siiw sax nag ànd bu siiwa Yàlla dogal la leen, ndax nag sëy nag ci aras lañ koy takkee te Yàlla bu ko dogalul yow mi jaam dongu nga sa pexe nga am, Yàlla mooy dogal. Du dëgg?
Waaye dañuy sabablu.
Mais
Dañuy sabablu. Léegi nag Yàlla bu nanguwul sa ñaan sëy du fa dox, te mbir mi faw ñu delloo ko ci Yàlla, mooy tax muy rafet, mooy tax kenn du yàqante, kenn du wax wax wor, waaye moo tax itam chagrin bi xëy na dina xaw oyof ci yow. Maam Sidi moom nee na ci la saxal ay njaañ ba tey.
Moo tax ñañe ñu gudd.
Mi ngi noonu Asma Nafi.
Que bu ku si nekk boo xamee li la war sa diggante ak sa morom, xëy na chagrin d'amour aussi mën na bañ a am wala mu wàññeeku. Man je me dis que aussi ñu bari xamuñu li leen waran ci seen diggante ki ñu nekkal.
Aussi da ngay won nit mbëggeel, bëgg ko te Yàlla rek a tax mu naagu wala xelam dal.
Wallaay mënuma bàyyi.
Ñun voilà mënuma bàyyi, alors que xëy na kooku Yàlla da koy bindee mu mel ni benn Asma Khadija da lay bëgg ba dof di la ko woon ba àdduna bi yëpp seddal la ko, mais bu lay bàyyi da lay bàyyi bàyyi dof ba àdduna bi yëpp seddal la ko.
Il faut, non, c'est vrai, il faut à un moment donné que muy ci côté góor wala jigéen, nit ñi di xam ne ni l'amour, ce n'est pas de l'acquis. C'est une fleur, il faut continuer de l'arroser. Mooy ku ci nekk xam li la war ak sa tànk bu njëkk ci nit ki, bu ko defee nga bañ ko bàyyi, waaye boo ko bàyyee dafa fekk ni mbëggeel ga du woon dëgg.
Mais Asma yenu na amour bi de daw ak moom de.
Ah.
Nanga ko yenu di daw ak moom de.
Waaw.
Waaw, man sax yow dama gis yow leer goo xam ne doy na waar daal, macha Allah. Yàlla na jàmm yàgg.
Amiin waay. Xam nga saay boo xëyee, xam nga saay boo xëyee yaa ngi defaru pour di gën a rafet. Comme ni nga ko waxee, mbëggeel noonu la soxna, dañ koy suuxal. Am nañu góor ñu bëri dañuy dem ba ci biir naagu, comme ni ngeen ko waxee, liñ leen waroon defatuñu ko. Buñ daan ñëw di la biis, di la câlin, di la def yenn yi, di suuxal sa mbëggeel, buñ ñëwee jékki-jékki wàññi ko, lépp ñu soofantal ko, da ngay dem ba am na yu bëri dafay wàññeeku. Loolooy tax changement yi parfois di am comme ça.
Wala ngay xuloog ñoom, nga baal ma Rokhaya, nga am esprit de dépassement, ni baal ma woo ko, baal ma waxtaan ak moom, ndax mu bañ a am benn creux boo xamante wala distanciation, ñu dafa ñàkk fayda.
ni nga koy waxee.
Du ñàkk fayda de. Yaa ngi essayer sauver sa relation ak nit ki, yaa ngi essayer rafetal sa diggante ak nit ki, mais du loo xamante ni si nit lu munul bàyyi ci àdduna amul.
Man tey daal sama doom yi nag vraiment am indi nañ beneen image quoi.
Te maman, image bi au féminin la.
Waaw, au féminin la quoi, franchement affaire bi moom yéeme na.
Yaa lay wax
ak lu ci mënti am rek, xam nga il faut que ñu bañ a réere mbir. Rokhaya, góor bu xamee sa point faible fa la lay jaar. Xam nga nit ki mën nga am lu la metti sax, mais ñun dañu jàngal nga bañ koy di extérioriser tout le temps. Parce que boo xamee ni moom bu xamee ni lii bu ko defee mu naqari la rek, dina ko def pour mën la jaar fii. Mais comme nag nga bañ ko may occasion boo xamante ne di ko won ne lii naqari na ma, nga bàyyi ba jimmi jamono nga waxtaan ci ak moom. Loolu tam dafa am solo, dina tax ba chagrin d'amour yi dina wàññeeku, ndax chagrin d'amour yi ñoom ñooy indi goitre yi, ñoom ñooy indi cardiaque yi, te léegi ñu bari jigéen ñi dañoo feebar. Ku leen ko may da ngay happy.
Ah, dara jaru ko ci àdduna.
Ma ne la
Defar sa meew bu saf suukar, nga sotti ci lem.
Waa dëgg la.
Sant Yàlla, Sénégal.
Maman, loolu am na solo, soxna Nafi, Asma. Waaye leen xam naa ko mooy ñi lover yu mag yi ñooy dund chagrin d'amour, parce que ñooñu dañuy sincère ci seen mbëggeel. Am ñoo xam seen mbëggeel xajaluñ ci kenn, am ñoo xamante ne nag ci mel ne yenn internautes yi, seen xol yi moom dañ koy diviser en quatre. Kooku boo ko bàyyee du am chagrin d'amour, du am lu ko metti, parce que am na feneen fu mu langaamu fu bëri. Donc juste benn conseil rek la, ay conseil la woon pour ñi nga xam ne dañoo mel ne ñun dañoo faible, surtout jigéen ñi. Ndax jigéen Ndax góor ñi
Góor yaa ngi defante. avancé, da ngeen foog ni jigéen ñi rek am xol.
Ndax góor ñi bu ñu raayee seen cuukeel yi rek ñu fàtte. Boo demee ci Asma, Asma raay la tuuti rek, wala nga dem jàdd ci soxna mu tegal ataay bu neex rek, nga commencé fàtte Roxaya bi nga xamante ne moom nga bàyyi woon. Donc loolu ko ñu bàyyi ci xel, jigéen ñi gën leen toppatoo seen bopp. Góor ñi aussi, bu ñu leen bàyyee, c'est pas la fin du monde. Defaraat leen costume yi, ngeen taayewaat li nga xam ne mooy sikkim yi, defaraat ooyi ba mu baax, fomp lunette yi daf ci baax, daal di génnaat xooli leneen. Il faut ngeen retrouver aussi seeni loisir, xool li nga xamante ne moom moo leen di faire plaisir, ngeen di génn doxantu, jéem a fet fàtte, parce que li nekk ci xol lu lay metti dafay faral di gaañ. Mais aussi ki nga xamante ne moom dem na bàyyi na wala abandonné la, débarrasse-toi de tout ce qui te rappelle seen yéen ñaar seeni souvenirs yi, dindi bagage yëpp, xot xotaat yëpp, mën nga ko daal di génne. Aussi ñuy waxtaan bu baax pour ñi nga xamante ne aussi dañu faible trop, mën nañ dem xool ñi nga xamante ne mën nañ leen dimbali, mooy psychologue yi, ñu waxtaan ak ñoom pour ñu apaiser leen. Na am ñoo xamante ne seeni trahison, seeni déception dafay jéggi dayo, mais aussi la confidence noie la douleur. Ñi nga xamante ne dañuy toog duñu wax, ñooñu mën nañu waxtaan ak ñi nga xamante ne mën nañ leen di conseiller ñoom itamit pour ñu mën a gis seen bopp. Mais am ñoo xamante ne dañuy jooy, Asma, bu ñu amee lu leen metti da leen di dañuy faral di jooy, dañuy wax rek Voilà, pour génnee ko effectivement.
génnee ko.
Mi ngi noonu, moo tax ñu naan les larmes ont une fonction libératrice, ndax boo fekkente ne da nga jooy, da nga am lu bëri loo xamante ne yaa ngi koy génnee ci sa bopp, yaa ngi génne lépp loo xamante ne naqari woon na la. Juste à noter pour ñi nga xamante ne ay joli cœur lañ, pour ñu bàyyi ci xel bu baax.
Incha Allah rabbi, bëggoon naa ñu gën cee yaatal, waaye comme lépp temps la, nañ ko teg ci temps rek. Bu ko defee à un moment ñu daal di dugg ci yow laata ñëw ci tëjee ko ak palaat bu neex goo xamante ne bu sell mi ñu Nafisa indi tey jile ci biir Subateel. Dañuy dugg rek demaat ci jugee ci chagrin, duggaat ci mbënn mi.
Ba léegi chagrin la moom it.
Chagrin la moom it. Kon nag ñu daal di dalal suñu yaay ji ci suñu rubrique société tout de suite.
Purchase a lease today at www.mindkeys.com.
Aïcha, mi ngi noonu. Kon nag conséquences des inondations cette période de vacances, moment moom la ñuy waxtaanee.
Jërëjëf Asma, mu nekk loo xamante ne nag jamono la, askan bi di ko dund.
Mu di mbënd mi bu tawee rek daal di indi jafe-jafe ci biir askan wi, ci loraange bu metti. Du ñu def rek balaa ñuy sóobu ci waxtaan bi, dañuy ànd ak Maam Sidi mu jukkil ñu rek li nga xamante ne jigéen ñi ñu ngi koy dund jamono ji, yenn ci jigéen ñi ci mbënd mi nga xamante ne moo yóbbu seeni kër.
Ñoo ngi nii inondé, suñu néeg yi fees dell bi, tëdduñu ci lal, suñu matelas yaa ngi weere, suñu ceeb yi yàqu na, suñu lépp yàqu na. Sama borom bitig bi ñaari saaku suukaram, saaku meewam, fariñam yëpp a yàqu.
Taw bi mi ngi commencé 2 heures ba 4 heures du matin. Bi ñuy génn amuñu fu ñu jaar. Sama xale yi fi ñu tëddoon, buntu bi dañ koo xar. Nga mën a génne xale yi. Ndax kon nëgë ni dañ naan dëj na yéen. Fii nag dañoo sonn. Am na borom kër boo xam ne mi ngi nii tout près. Miir bee daanu, ay néegam daanu, amul fu mu dugg, moo njabootam génne ay bag.
Yàqu na. Sunu lal yaa ngi ni ñuy jóor. Sunu ceeb baa ngi ne lépp a yàqu. Pepp mi ñu utoon sax pour tam xarit lépp a tawte. Sunu xati doom yi sax yëpp.
Ñu ma obligé xuus ci biir ndox bi pour mën a nduggi sama ndugg añ. Gis nga heure bi jot. Il est 11 heures passé, doo am foo jaar. Donc li ñuy dund moom depuis avant-hier ba tey lii la ñuy dund. Say activité yëpp a dagg, foo bëgg dem doo fa mën a dagg, foo doo fa mën a dem.
Ñun nii boo duggee ko ñu jàkk ji nga dem ba ci miiru autoroute bi ci buntu UNSAS bi, foofu depuis novembre nii la mel. Novembre ba tey eaux usées yi nga xam ne mi ngi jógee Maristes fu nekk, eaux usées yi foofu lay échoué. Defaruñu ko. Chaque jour ñu ne dañ ko war a defar, canal yi dafa bouché, fële dafa am égout bu réer. Novembre laa la wax ba fii ñu toog koñu jumaa ji ci buntu UNSAS bi, ñun lii la ñuy vivre.
Bu baax rek Maam Sidi Asma, mu nekk loo xamante ne ñu ngi koy dund. Kon du ñoom rek ñoo koy dund, même ñun ñi nga xamante ne sax jànkoonde lu ñu mel, xam nañ ne lu metti la, lu metti la. Te itam laaj na ñu am ci taxaw seetlu, parce que bari na ay lu ñuy wax ay plan Orsec ak yu ni mel loo xam ne ñu ne dañuy dimbali askan wi. Te lii ku ko gis xam ne jafe-jafe bu rëy la. Bari na koppar yu nga xamante ne def nañ ko ci, waaye ba tey rek amuñu solution boo xam ne radical pour que lu ni mel nii daal di soppeeku. Ndox nag, saa yu waree ñëw dafay ñëw. Dafa jot fii mu nekk nii ñu jël ci ay matuwaay yoo xamante ni jigéen ñi, parce que ñoom ñoo ciy gën dund loraange bi ak seen njaboot. Ñu xoolaat seen bopp. Parce que itam bu fekkee ne nguur dañ ko jox ay jumtukaay yoo xam ne dafa war a jàppale askan wi, te li ca war def ko, askan wi di ci loru saa su nekk, mu nekk un éternelle répétition, day metti. Te it nag wax dëgg Yàlla, jamono ji nga xam ne xale yi jàngiwuñu, ñu ngi nekk ci kër yi, nawet bi ñëw, kër yi fees dell, feebar yi tàmbali, rawatina ñu ngi jànkonteel ak mbas mi. Bu ci leneen dolleekoo rek, xale yaa ngi commencé dem ay picc, ay waga yoo xamante ne day wàlle li nga xamante ne mooy itam wànnent bi ñëw na. Mu nekk ay jafe-jafe yoo xam ne waajur yi ñu ngi koy dund te amuñu fuñ ko jooyee lu dul rek bëgg ñu saafaral leen ko. Saafara bi nag, ñi nga xamante ne ñoo ngànk nguur gi, ñoom ñoo ko yor, parce que ñoom itam bu ñu leen dénkee lu ni mel, war nañ cee bay seen waar. Bay ci seen waar ay milliards yu bëri ñu soobu ko ci. Te it saa yu ne duñu waajal li nga xamante ne mooy ñëw. Xam nañ ne nawet daaw ak ren nawet bi ndox mi bari na. Ñu defoon lu ni mel, taxawal lu ñuy wax ab plan Orsec la xaw ma, def ci ay milliards. Milliards yooyu kenn xamul fan la dugg, ndax bu tawee ñaari yoon rek mbënn mi tàmbali. Mu nekk loo xam ne jafe-jafe la. Jot na nag ñu def li ñuy wax changement de paradigme, parce que itam bu ñu soppiwul doxalin, nit ñi dañuy gën a sonn. C'est vrai que yenn saa yi am na ñoo xam ne dañoo ñëw dëkk ci fi nga xamante ne yoonu ndox la, te yoonu ndox moom kenn xamul ne boo fa dëkkee yoon du bàyyi yoon, ndox du bàyyi yoonam.
Waaye fu ñuy dëkk?
Waaye fan la ñuy dëkk itam? Ndakaaru fees na, waaye itam ñu aménager ay bërëb yoo xam ne dañ ciy jàppale askan wi, même bu ñu leen fay toxal itam ñu def ko ci ni mu gën a rafetee, parce que itam ki nga xamante ne dafa ñëw louer ci kër goo xam ne yoonu ndox la, am na ay jafe-jafe. Te bu teggi di am, au lieu que ñu jàppale ki nga xamante ne moo fa dëkk di fay location, borom kër ga nga xam ne moo ko moom, moom lañ naan moom la ñuy jox kër. Te wax dëgg Yàlla, xoolaat yëf yi bu baax a baax a baax dafa am solo. Laaj na itam bu fekkee ne dañoo bëgg mbir mi rek ñu jàppale ci askan wi, mais ñun ñu ngi dëkk ci booru géej gi, géej gi moo ñu entouré. Pourquoi ne pas faire des systèmes de drainage yoo xam ne ndox mi day dem directement Ci géej gi.
ci géej gi?
Géej gi maa wax dëgg Yàlla, du lu mu fees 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 itam du gaaw a dellu soit ci biir nit ñi. Mais ñu def des systèmes de drainage yoo xam ne ndox mi dootul taa ci biir askan wi, tax bu taawee nii mën na fa am ay fan.
Semaine passée ba léegi ndox maa nga fa. Léegi lan la ñuy def? Di jënd ay indi ay moto pompe, di def gasoil, ndox mi dañ koy pomper. Buñ ko pomper, sonti ko ci bassin de rétention yi. Bassin de rétention yi bu feesee, dañuy dellu soit ci biir askan wi.
Taataa boobu sax, Adja, nga baal ma, lu ne di ca dugg, mu war a indiwaat yeneen jafe-jafe, surtout ci volet santé bi.
Feebar bi, surtout xale yi.
Ak xale yi nga xamante ni si ñoom.
Ñu ngi fo, jamonoy vacances la, lu ñu jamonoy vacances la. De dañuy génn di fo.
Sax nag jamono ji.
Picc yi sew yi, waga yi.
Surtout.
Bari na. Xale yi dañoo am ay góom. Lan moo ko waral? Parce que saleté bi dafa bëri. Ndox mi fu mu taa 2 fan, 3 fan, saleté bi dafay bëri. Te ba pare itam mouche dañ fa, jamonoy paludisme la, rawatina ak ñu ne mbas mi. Léegi kenn xamatul fan ngay aaroo, mais daal ñu gën a farlu rek di utiliser lu ci bëri rek eau de javel. Kon wax dëgg Yàlla, parce que loolu moo fi nekk jamono ji. Ñu ñaan wayjur yi gën a utiliser li nga xamante ne mooy eau de javel. Ba pare itam di bu fekkee ne fi nga nekk tooy na ba si njaboot mënuñu faa dem, nga dénkaane leen sa mag wala sa rakk wala ku sës si yow, ba wax dëgg Yàlla aar xale yi. Ndax nag ah, xale mooy doon mag ëllëg, te boo ko aarulee, bu ëllëgee dina metti lool ci moom. Dina metti d'abord ci yow mi nga xam ne yow yaa ko jur, metti itam ci moom, parce que xale xamul dara. Bu demee am ay apollo bi, day dem indi ko. Bu indee apollo bi, ñëpp koy am. Ñëpp buñ ko amee ci kër gi itam, coono la boo xamante ne waajur yi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax baax. Man li ci gën a am solo mooy, wax dëgg Yàlla, na nguur gi def li nga xamante ne moo ko war defee système de drainage, ndax nag ñi nga xamante ñoo nekk ci kër yi, seeni liggéey ñàkk nañ ko. Borom kër yi maanaam ñu ci bëri liggéeytuñu ndax mas mi. Buñ ci dollee lii, wax dëgg Yàlla, duñu xam fan la ñuy jublu. Te itam bu fekkee ne ñii la ñu dénk li nga xamante ne mooy askan wi, nañ ci bay seen waar bu baax a baax a baax pour que rek vraiment système lu ni mel daal di fiy jeex, parce que mënuñu depuis Ablaye Wade def na ci ay jéego, mën nañ ne itam moom it ki fi nekk def na ci ay jéego, waaye ba léegi des na bu baax a baax a baax. Nañ jàppale askan wi ngir loraange yu ci mel yu ni mel ni daal di fi wàññeeku bu baax a baax a baax.
Incha Allahu rabbi, yaay booy. Kon nag ñu di la jaajëfal bu baax a baax. Yaakaar naa ni wàllum mbas mi ak mbënn mi dinañ ko waxtaanee, gën ko yaatal chaque jour. Ndax jar na ko. La répétition, elle est pédagogique si nécessaire. Dañu koy bamtuwaat rek, incha Allah, ndax ñun ci suñuy biir ñu jël suñuy matuwaay laata nguur gi di ñëw. Comme ñoom dañoo xaw yéex tuuti, mbaa xëy na li ñuy gérer dafa bëri ba ñu mën a gum yegg si lépp, dañ leen di gàttandu rek. Bu ko defee ñu jël suñu ay matuwaay. Merci maman, merci beaucoup.
Tout à fait, un plaisir.
Aïcha, mi ngi noonu, ñu dugg nag ci culinaire avec ki nga xamante ni moom moo di Nafissatou Fall, mu daal di dikk ànd ak ñun ci plat bi nga xamante ni moom moo di dorade.
Jus de pastèque.
Royal nga ci teg de, da nga cee day am couronne wala lu tax royal?
Waaw, mën nañ si def couronne.
Ah.
Waaw, te bu ñu lekkee ba pare, faa ñu teg si jus.
Nga ni?
Ñu seerlu jus de pastèque.
Yow Aïcha, mi ngi noonu, moom la ñuy dalal tout de suite. On va découvrir ce magnifique plat qui nous met déjà l'eau à la bouche.
Purchase a lease today at www.mindkeys.com.
Alors.
Asma.
Dorade royale.
Exactement. Donc tey ma indi comme recette du jour dorade royale, ndax mën a jëmale sama waxtaan ci jën. Jën, ñun ñëpp xam nañ ni c'est une source de protéines, rawatina moom mi di dorade. Jën itam, bu dul source de protéines, am na ay ferñeent yoo xam ne dafa am solo, lu ci mel ni ay sels minéraux ak zinc, di ñuy mën a jàppale ci suñu fonctionnement système nerveux ak suñu sidit, parce que itam am na matière grasse yoo xam ne moom la jën am. Ndax ñun matière grasse yooyu nga xamante ni moom la jën am, muy ñu naan ko acide gras en oméga 3, moom suñu yaram da koy soxla par rapport ak yenn matière grasse yi. Et balaa ñuy ngir ñu mën cee gën a ngir ma gën cee mën a xuus, damay bàyyi Mame Sidi mu indil ñu recette du jour bi nga xamante ni kii la di Rokhaya Gueye, ñu xamee ko ci la cuisine de Kia, moom la ñu indil tey dorade royale plus jus de pastèque.
Day oyof.
Wuy yaay, man li ma jëlee baaxul. Wuy, lekk gi daal la lekk.
Asma. Asma, ku lay simmi tamit.
Ah, man daal Ngom laa sant.
Voilà, merci Mame Sidi. Merci Mame Sidi ci recette du jour boobu. Comme ni ma ko waxee woon léegi, mu di dorade. Dorade di jën boo xamante ni ñu ngi koy faral di nappee fële ci Atlantique. Waxoon naa ko aussi léegi, dafa am matière grasse yooyu ñu naan oméga 3, suñu yaram soxla ko pour le bon fonctionnement du système nerveux ak aussi suñu ay vaisseaux sanguins. Dafa am lu ñu naan plaque yoo xamante dafay faral di fatt suñu ay sidit. Su ko defee deret bi du jàll ni mu war a jàllee. Moom mi la di jën, boo koy faral di lekk dina la ci musal, waaye itam dinañu jàppale ci yenn maladie cardiovasculaires yi ci oméga 3 boobu, ndaxte moom li mu am ci graisse bëriwul, waaye acide oméga 3 boobu di ay matières grasses, ñun suñu yaram moom la ñu gën a soxla. Waaye itam di faral di lekk, di boole jën ci suñu alimentation, dinañu dimbali ci yenn, dinañu jàppale ci suñu dar, dina ko rafetal, waaye itam dinañu musal ci yenn feebaru peau yi. Waaye itam dinañu musal ci lu jëm ci wàllu asthme, ci yenn feebar respiratoire yooyu le. Waaye itam dinañ ñëw ci avocat, moom it c'est riche aussi en oméga 3, di acide aminé comme dorade bi. Bu ngeen gisee ci recette du jour bi, moom la ñu jaxase noonu ak quelques crudités. Dinañ ñëw aussi si jus de pastèque bi, ndaxte bu ñu dee lekk dañuy bëgg aussi di naan jus serlu. Ñu ñëw ci pastèque bi nga xamante ni moom dafa am ferñeent bu riche bu ñu naan citricilline. Moom it acide aminé la boo xamante ni particularité am mooy dafay ñuy jàppale ci suñu ay sidit, ci li jëm ci seen vitalité, day favoriser aussi seen dilatation. Donc mu am solo ni ngeen ko gisee, dañ ko Voilà.
Dafa bëri ndox. Pastèque xaal.
Voilà, donc dafay baax ci nawet bi, période tàngaay bi, ñuy serloo ak yenn jus de fruits, jus locaux la. Te xaal mën nga ko fekk fu ne, mën nga ko fekk ci biir marché bi, te dafa nekk préparation boo xam ne yomb naa dafa képp ku nekk ci ñun ñi fi toog ak ñiy seetaan mën na ko defar. C'est vite fait ak recette du jour bi di dorade royale. Donc gis ngeen ni préparation bi yomb na te gaaw na, Asma.
Mais attends, excuse-moi, Nafissatou, dorade rek moo bari loolu ngay wax noonu amee oméga?
Non, du dorade kese, jën yëpp.
Waaw, mais jën en particulier.
Ouais, en particulier.
Léegi ma bëggoon xam moom lan la mariné, maanaam jën bi lan la ci def, parce que gis naa benn affaire bu verte mu ci def.
Waaw, sauce verte la.
Sauce verte.
Waaw, sauce verte la ko mariné noonu, daal di si def xorom, daal di koy mariner dorade yi pour mu gën a mën a am cafka, parce que dorade dafa nekk jën boo xam dafa am goût.
Daal, waaw.
Voilà, déjà dafa am goût.
Ak citron bi.
Exactement.
Maanaam limon bi.
Voilà, limon moom vitamine C la. Moom mu jël sauce verte bi nag gën a sàppali jën wi, parce que dorade déjà c'est un poisson boo xam ne dafa am goût ba pare. Donc ñu gën ko yokk.
Mais mu pare daal. Maanaam boolewu ko ak sauce, mais da ko booleeg aloko.
Voilà, aloko. Wala
banane plantain. Yëf yi intéressé na la de. Non maman, yëf yi intéressé na la de heure bi.
Ba tey man maa ngi ci biir télé bi man.
Lu tax mu intéressé? Parce que d'habitude jën dañ koy booleeg sauce.
Sauce.
Mais comme moom ma gis aloko la ko boole. Te ba pare itam lépp lu jëm ci wàllu diw yooyu amu ci.
Amu ci.
Donc dañuy faral ñun di boole jën bi ak sauce, mais comme léegi aloko bi la, te jën tamit nee na ah dafa am solo nag.
Ah maman, naan ni teg.
Waaw.
Asma, gis nga jën bi boo ko tegee ba jël jus bi bâche ko ci kawam.
Voilà, donc dina jàppale ñu ñi nga xamante ni comme yenn feebaru daf ñuy musal ci yenn feebaru cardiovasculaire yi. Te bu ñu tuddee feebar yooyu, suñu xel dafay dem ci AVC, dem ci tension yu yéeg ak ay cholestérol. Donc vraiment war nañu di farataal di lekk jën ci suñu alimentation. C'est ça.
C'est moom de soxna nee na lekk na ci aloko bi instant yi ba Léegi nga ne kan na togg dorade tey?
Ba suur nii. Aji Fall.
Aji Fall, toogal toogal.
Xam ni kudd moo damm ci loxo bi.
Nga ne ma?
Maa la wax lii.
Waaw, ak suñu jabar ju baax jooju ndey tuuti, macha Allah.
Jéeg jàmm ak njëriñ.
Dégg la, dëgg la, moom it wax dëgg Yàlla.
Jàmm ak njëriñ.
Et bu fàtte Ndeye Khady Thiam tamit ne Ndeye Khady moom it ku doo dagg ci loxo bi, togg rek lay def.
Safi nag.
Safi bu déggee waxu lekk rek.
Yii daal la ñuy xool, foo leen gis nga yor seen portable di lijjanti affaire togg yi.
Dafa am solo nag.
Waaye jigéen sax dangaa war a nag sawar ci togg. Ndax nag wax dëgg Yàlla, buñ la takkee te mënoo togg moom day doy waar.
Ñeme joxe ñam.
Ñi me joxe ñam, mën koo togg, mën koo joxe, di ree, di sol lu rafet, di xeeñ lu neex.
Dëgg la.
Maman, loolu daal conseil la boo xamante ni ñun ñëpp nañ jël big ak fay bind ko yóbbu ko. Waaye daal de dundal góor ñi dégg naa. Te ku fa mënee daal sa jàmm day yàgg.
Sa bamba day maase sax, kenn waxatul loolu.
Nga ne ma?
Sa bambay maase. Gisoo caat Caat dafa soppeeku de, gisoo ko ni mel.
bu rëy la.
Yee.
Macha Allah.
Sax wee pause yi. Ndekete li ñuy wax ci pause dëgg la. Kii ku fi pause bu gudd dugoo waay.
Waaw, noonu la nag maman, damay mariner ba mu baax nag, damay def yu baax, def jus yu sedd yi, parce que bi mu jël boole ko fraise bi, tëmbal ci tuuti glace. Oh, loolu ne la.
Lu war a yàq rek lekk ko, ab jangeen la.
Ab jangeen la. Waaye man nag comme aw ma ku may simi si plateau bi daal, man la mam si jël ma teg sama tànk ni dugg si biir écran bi ndax lekk ci. Kon j'imagine les téléspectateurs, Nafi qui est excellente justement. Li ñu indi dafay am solo. Ndax jën déjà ñu dañu nekk dëkk boo xamante ni Yàlla daf ñu baaxee géej. Ah, dëgg la naam, ñoo ngi wax ci mbirum exportation bi ak convention ñi am ba jën commencé ju ñu manqué. Mais jën nekk na denrée boo xamante ni c'est de la viande blanche. Mën nga ko lekk fii ak at. Heure bu la neex du la gaañ.
Voilà.
Nga xam ne ni nag ànd na ak barke. Te barke googu noonu bu ñu ci bàyyi xel rek di ko toggal, surtout man je reviens sur nos papis, nos mamies, nos mamans. C'est important parce que ñoom itam boo demee ba bu ñu commencé dem mag rek, da ngay gis ci seen recette du soir dañu lay wax nga defal leen ko. Kon nag baax na ñu teel leen koy defar wala teel di ko defar suñu ay reer. Bàyyi sauce bi tuuti. Parce que sauce en général, maman, on aime trop l'huile ici.
Oui, fii moom
c'est pour ça qu'on grossit.
De loolu et puis dañ koy guddee lekk ba pare mu niin nga tëdd doo ko digérer. Loolu may faral di indi yenn jafe-jafe yi ci mag ñi. Mais comme tu as dit rek, Nafissatou, recette yi am na solo, mais bu ma sañoon nag yenn saa yi recette yi da nga koy defar indaale ko. Waaw, parce que tamit Waaw, defar ko indaale ko nag, waaw.
ñu ma koy wax rek. Ne ñu ngi ma koy wax rek.
Yenn saa yi nga daal di defar sa benn affaire bu kii daal di indi, ñun tam ñu daal di déguster.
Waaw, loolu dinaa ko bëgg tamit.
Waaw.
Loolu moom bëgg nga ko de seetlu.
Waaw, ma ne bëgg naag bëggul dina am.
Dina am.
Xool.
Non, dañ ciy jàpp sax, dañ ciy dugal suñu loxo bu ko defee ngay kii.
Exactement, da ciy baax.
Waaw.
Mais Asma, comme li nga wax léegi nii, dañ ko waral di faral di toggal mag ñi parce que da leen di dimbali li jëm ci seen wàllu vision ak seen fonctionnement, parce que bu ñu commencé jëm mag, nu ñuy fonctionner ak nu ñuy dafay xaw a yéex tuuti. Donc jën bi dina leen faral, dina leen jàppale ci côté boobule.
Incha Allahu rabbi, mi ngi noonu, c'est plein de protéines. Tantôt wax naa ko, te protéines yooyu lay dafa baax ci mag, baax ci xale. Te nag avocat tamit gis nañ ci avocat. Def sauce verte am ak avocat.
Avocat, ouais.
Crudité. Ah, loolu tamit nekk na salade boo xamante ni xam nga n'importe heure bu la neex rek mën nga ko lekk. Madame Cissé nga taajal ko monsieur Cissé ndekki, añ, reer, bu la neexee, heure bu la neex rek, xam nga da ngaa joŋe. Macha Allah. Kon nag dañu koy ndar keppee fii, daal di la gërëm, sant la rek, di la remercier bu baax a baax.
C'est moi qui te remercie, Asma.
Merci beaucoup. En tout cas, merci à l'équipe. Hein. L'émission fii dañ koy ndar keppe, faw ñu vaquer à d'autres occupations, maman. Il y a bien d'autres
Tout à fait, tout à fait. Il y a d'autres occupations yoo nga xamante ne ñu ngi ñuy xaar. Ñuy jaajëfal wax dëgg Yàlla téléspectateurs yi saa su nekk ñu nga ànd ak ñun ci seen émission Suba Teel. Di jaajëfal équipe bi tey nag, macha Allah, ngeen gën a farlu rek ci ñi nga xamante ne ñu ngi ci biir kër yi di góorgóorlu, di naan jigéen ñi itam ñu gën a bàyyi xel ci xale yi nga xamante ñoo nekk ci jamonoy vacances. Dañ ci dellu siwaat am ay yenn digle yoo xam ne dañ koy baaxee ñun jigéen ñi ak njaboot gi ngir rek ñu gën leen a aar.
Merci beaucoup Asma, merci beaucoup yéen ñëpp, Soxna Nafi, Christopher ak maman. Suñu maman ji bu ñu ko gisee dañuy kontaan. Internet yi, jaajëf. Di nuyu sama ñaari, di nuyu samay frère nag, Bakary Sarr Bakku, di ko nuyu bu baax, ak Mbaye Sarr ak Boubacar Sarr nuyu.